Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.
Billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata cheikh buri lana bi hada almahdari wa taatifi bi nadratin taati lana bi zafari. Pour jàng xadiisab 11 ci ahadis nawawiya, mu ne: an abi Muhammadin sibti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa rayxaanati qaala: xafistu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Rawahu Tirmisi wa Nisaa'i wa qaala Tirmisi: xadisun xasanun saxiix. Xadis bi ñu ñëw pour jàng, Xasan sët yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko solo, toxal jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Arab sët dañ koy wooyee ñaari baat, dañuy wax sët léeg-léeg, ñuy wax xafid. Sët mooy sët boo xam ne sa doom bu jigéen a ko jur. Xafid mooy sët boo xam ne sa doom bu góor moo ko jur. Moo tax fii mu ne sibti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Xasan nag mu ngi judd ci weeri koor ci atab ñetteel ci hijra ba yonent bi gàddaayam Medina ba am fa 3 at, ci la juddu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tuddee Xasan, ndax papaam Xarb la ko tuddee woon ba mu juddoo, waaye yonent bi moo ko tuddee Xasan. Ba pare ne mooy sang waxambaane yi ca aljanna. Boroom xam-xam yi wax nañ ne Xasan bokk na ci ñu gën a niru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom niru gi mi ngi commencé ci diggam jëm ci kaw. Moom noonu la niroo yonent bi, maanaam ci digg bi dem ci kaw. Xuseyn nag moom mi ngi niroo yonent bi ci digg bi jëm ci suuf, dañ koo séddoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko lool, ba su daan dem si jumaa ji sax di julli, daan na ko jël di ko yóbbuwaale. Léeg-léeg bu taxawaan sax daan na ko teg ci mbaggam, bu demee bay sujuut wàccee ko, sujuut bu jugee yëkkatiwaat ko. Ñaanal na ko sax ne: allahumma inni uhibbuhu fa ahibba. Yow Yàlla, maa ngi lay xamal ne Xasan mii bëgg naa ko, Yàlla nga ko bëgg. Wax na feneen tamit ne képp koo xam ne dana la bégloo nga xool sang waxambaane ca aljanna, na nga xool jëm ci Xasan. Jaayante nañu moom xilaafa gi ci atab 40 ci hijra bi, hijratul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mu toog ci 6 weer daal di wàcc. Wax nañ ne nag li waral mu def tanazul gannaaw 6 weer yooyu noonu, mu defee sulh ak Muawiya, mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne xilaafa ci xeetam 40 at la. Bu 40 at yi passé, ay buur yi lekkante rek ñoo ci topp. Bi yonent bi gaañoo, Abubakar toog gannaawam 2 at ak genn wàll, Omar ñëw toog gannaaw Abubakar toog 10 at, Usmaan ñëw toog 12 at ak genn wàll, Ali ñëw toog 5 at ak genn wàll, mu des genn wàll kese muy 6 weer. Xasan bi mu ko toogee ba mat, mu xam ne nguur agsi na, mu daal di def tanazul ndax moom soxlawul nguur. Xadis bi xam naa manaaqibi Xasan yi ku ko topp doo jàng xadis bi. Xadis bi nag bokk na ci xadis yi nga xam ne ci lañ fondement attey diine ji, te mooy cosaan sax ci jàngale waraaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga xam ne Yàlla daf ko may mu am jawaami al kalim. Gis nga xadis bi baat yu gàtt la, waaye lu bari la làmboo. Lu muy wax mooy lan? Bàyyi li nga xam ne daf laa lënt, jàpp ci li la lëntut. Xadis bi loolu rek la: bàyyi li la lënt, jàpp ci li la lëntut. Waaye loolu nag atte yu bëree bëree bëri bëri ci lislaam génn na ci.
Ndax xadis bi ko jiitu leeraloon na ne lu xaraam leer na, lu xalaal leer na, li lënt moo bari. Li ci diggante bi yëpp way lënt lañ. Fii mu ne nag mu mel ni xadis bële la bëgg a leeralal, ne la bàyyi li la lënt nga jàpp ci li nga xam ne nii lëntu la, ndax Yàlla duñ ko jaamu ci sikk. Li lay xadis bi jàngal yëpp mooy nga jéem a am tumaaniina, nga jéem a am lu leer ci lépp looy def, ndax doomu aadama ay yëfi boppam njort doy ko ci. Kon sooy jëflanteeg Yàlla bul doyloo njort. Tey jii tey nit ku jàpp wala nit ku julli julli ba pare di sikki sàkkane ba jàppam tojee ndax jàppaat na wala jàpput, wala balaa moo julli ndax jàppam toj na wala jàppam tojut. Lan mooy li lënt foofu ak lan mooy li leer? Li lënt mooy ndax julli gi wér na wala wérut. Li leer mooy nga julliwaat. Kon julliwaatal. Waaw, maanaam bul sonal sa bopp, yomb na, yomb na lool. Lënt lënt nag, rayib, baati rayib ci arab danay dikk ci ñetti maana. Léeg-léeg danay ñëw indi maana sikk, comme li Jamil waxoon. Jamil li nga xam ne dafa bëggoon Buseyna ba dof ci moom, comme jaari Majnun Layla yooyu rek la, ne Buseynatu qaalat yaa Jamilu arabtani, fa qultu kilaana yaa Buseyna muribu. Buseyna daf ko waxoon ne ko yow daal, yow Jamil, yow daal jaaxal nga, indil nga ma lënt, indil nga ma lënt lënt daal fi mu ne. Mu ne ko ah, maag yow yëpp am ay lënt lënt kay fi mu ne, maanaam kenn taxawut ci lu leer. Foofu ñëw na di firi indil nga ma tuuma. Woy boobu ray bu foofu tuuma lay firi. Maanaam nee na ko yow Jamil indil nga ma tuuma, mu ne ko ñun ñaar ñëpp ñuñ tuumaal lañ. Xam nga foofu firiwut lënt te baati ray bu la jëfandikoo. Kon danay ñëw di firi tuuma. Danay ñëw itam di firi xaal, li Kaab ibn Malik wax: qadayna min tahamata kulla raybin wa xaybara sama ajmaxna suyufa. Maanaam foofu kulla raybin, foofu kulla xaalin lay firi. Danay ñëw nag di firi lënt, mooy comme xadis bi daa maa yaribuka ila ma la yaribuk. Ci buntu xadis bi mën nga ci indi benn atte boo xam ne ni Baay waxoon na ko di joxe, di jàngale makaarim laxlaaq, ne nit ki soo bëggee nekk ci jàmm, yi ngay dégg ci nit ñi ak yi nga foog yëpp bu ci jàpp dara, ndax loolu yëpp danga koo dégg foog ko, dara leeru la ci. Mu ne li nga war a jàpp tam leer la mooy li nga xam ci sa bopp. Waaw, sikki yi nekk ci sa bopp moom déggoo ci dara, foogoo ci dara, yëpp leer na la, xam nga ko. Sutura Yàlla rek a ko teree feeñ. Loolu nga xam ne leer na la nag, jàpp ko, te yi nga xam ne leeru la ci nit ñi nga bàyyi ko, soo bëggee nekk ci jàmm. Waaye fi mu ne nag contraire bi la. Doomu aadama lim xam ci boppam leer na ko loolu, waaye fële la koy teg di lijjanti nit ñi. Waaw, gis nga nangam, dégg nga nangam, kii lim def nangam nangam. Waaw, ñu ne la est-ce que dëgg la, nga ne xay moo ko def, moom naka jekk boo ko xoolee xam ne defkat la. Waaw, dama wax yooyu yëpp ci sikk nga ko teg, dara leeru la ci. Waaw, te yaa ngi am say mbir mu leer la naññ, loo xam ne nii bu ci sutura si Yàlla bokkutoon àddina bi tukki, waaye doo ci wax mukk. Waaw, nit ñi daal ngay topp di lijjanti seen mbir. Waaw, diw lii, diw lii, fu ñu la fekk yaa ngi lijjanti mbiri nit ñi, fu ñu la fekk yaa ngi lijjanti seen sikk. Waaw, te yooyu yëpp dara leeru la ci. Waaw, moo tax Mutanabbi doon wax ne nit ku mel noonu nag foo ko gis, booy boo nga xam ne ay jëfam a ñaaw. Waaw, iza saa fi'lul mar'i saat zununuhu wa saddaqa ma yaataaduhu min tawahumi. Mu ne doomu aadama bu ay jëfam ñaawee rek njortam ñaaw. Waaw, te lépp lu mu dégg ci lu ñaaw ci nit nag dëggal ko, parce que morom lay ut. Waaw, morom lay ut. Lépp lu mu dégg ci nit du wax ne ah mën naa am affaire bi demeewul noonu, bu ko déggee rek ne ay tigi moom la, tigi luñ ko waxal moom la. Waaw, loolu nag ñaareel foo ko fekk sa bopp nga bëgg a melalee nit ñi, maanaam dangaa jël sa seetu bopp rek ne nit ñëpp noonu lañ mel, ndax nit ki lim amee lay joxe. Arab yi sax wax nañ ko, kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu, ndab lu nekk la ca nekk rek moo ciy feeñ. Su fekkee ne yow yu ñaaw rek nga am, lu ñaaw loo dégg ci nit dëggal ko. Waaw, bu fekkee nag lu baax a nekk ci yow, boo déggee lu ñaaw ci lu nit sax Danga ciy téye ne lii est-ce que dëgg la wala yii. Waaw, ndax am na ñoo xam ne tey noonu ak nit wala joteeg moom rek jaral na leen ñu wax ci moom loo xam ne nii sax du dëgg. Waaw, dem fu nekk taxaw fa fabriquer ko wax wala fenal ko wax. Waaw, li ci gën a yéeme nag mooy fi mu ne phénomène bu bees, nit ay fabriqué wax, dem toog ci jotaay wax ko, wax ji di windeelu bañ nettaliwaat ko mu gëm ko te moom moo ko waxoon. Te mooy yooyu yëpp ay feebar la yoo xam ne dafay dëggal ne doomu aadama bu jëfam ñaawee rek xalaatam ñaaw. Waraaw googu nag yonent bi di jàngale ci xadis bi muy bàyyi lu la leeru jàpp ci lu la leer. Saxaaba yi ak taabiin yi ak wali yi ñëw gannaaw yonent bi yëpp joxe nañ ci ay misaal yu bëree bëri. Abubakar Siddiq radiallahu anhu mës naa lekk ci xaraaj buñ génnee, gannaaw gi mu am chëkk ci xaraaj ba mu ci amee chëkk ndax lu dagan la wala lu daganut, dafa jël baaraamam dugal ko ci gémminam, waaw, ba wëccu lim lekkoon mu génn, maanaam ngir bañ a lekk loo xam ne rek mi ngi ciy sikk sàkk ndax lii lew na wala lew. Dégg naa ci sëriñ bi imaam nettali ne Sidi Xaaji Malik demoon na ba ab jamono boo xam ne bàyyi woon na lekk yàpp, bàyyi woon na lekk meew, naan meew, waaw, ndax mu ne nag yi seeni borom di sàmm ñuy dugg ci tooli jàmbur yi di lekk, lañ lekk noonu ca tool ba lewut leen, waaw, alali jàmbur la. Su boobaa rek subha dugg na, moom su ko lekkee rek lekk na loo xam ne nii lewut ko. Yooyu yëpp ay dars la ak ay leçon yoo xam ne ni dañ ko doon jàngale pour jàngal nit ki mu moytu li nga xam ne nii leerut, jàpp ci li nga xam ne nii leer na. Bëri na, mën nga koo natt nag ci façon bu ne, mën nga koo dugal ci muamalaat, mooy bàyyi li la leerut jàpp ci li la leer. Booy jëflante ak nit na nga jàpp ci li la leer, li la leerut nga teg ko fële. Ibaadaat mën nga ko cee dugal, booy jëflante sa digganteeg Yàlla bu ci dugal lu lënt, jàppal ci li la leer, bàyyi ci li la leerul. Tëdd naa guddi, xalaat naa ndax julli naa gee wala julliwuma gee, li gën a yomb mooy ma jóg julli ko. Su ma tëddee ci sikk boobu rek laay nekk, sama xel sax du dal. Waaw, comme yaa ngi ci am sikk rek, jógal nga def ko mu wàcc la, nga noppalu. Jëflanteeg nit ki itam boo koy def itam na nga ko teg ci lu leer, bu ko teg ci ay sikk. Sikk daal arab yi wax nañ ne akzabul xadiis yi, waaw, maanaam sikk daal mooy xibaar bu gën a fenu mooy sikk, maanaam képp ku ko jàpp jàppoo ci dara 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 lu dul fen. Waaw, alquran sax wax na ko, inna ba'da zanni ism, lenn ci njort yi moom romb na fen sax bàkkaar la. Waaw, ndax da ngay toog nit ñëw rek wax la ci nit dara, nga romb ko fasal ko kanam, te kooku yëgut tiinut. Waaw, jamono di dox di dox di dox di dox ba ngeen tasee, mu ne la waa yow sëñ bi fan yii yëpp damaa gis ne bu ma la kiiyee rek nga kii lan la lu xew. Waaw, bu la nettalee li ñu wax ci moom ne moo ko wax, yow sax da ngay tiit. Waaw, yow sax da ngay tiit. Moo tax wax yooyu fi mu ne nii nit ñi dañ cee war a def nànk. Waaw, diw nee na nangam, fi mu ne moom ku ci mereeti nit damaa yaakaar da nga ko bëggoon a mere rek. Waaw, ndax nit ñi fi mu ne buñ meree nit dañuy ut ku leen sotle. Waaw, kuñ la mën a jaxasee rek danañ dem ci moom wax ko ay wax pour kooku itam bokk ci yëf yi. Moo tax ñi nga xam ne Yàlla defal na leen xikma, wax duñ ci jàpp nit, duñ ci mere nit. Waaw, lii tax ñu jàpp la yaa koy wane, lii tax ñu mere la itam yaa koy wane. Xadis bi daal loolu lay jàngale ci gàttal. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.